Xol yi, Yàlla nga jubale jaam ñi, Yàlla nga leen teg ci yoonu njëriñ. Yaa Rab, yaa Rab, fu waay manta ne ak noo fa manta nekkee te neexal lislaam, neexal ummatu Muhammad, yéen la dimbale la. Taalibe Yàlla dooleel leen, dimbale leen, taxawu leen, musal leen ci xay wu feeñ ak wu nëbbu, wuñ xam ak wuñ xamul, wu jegeeg wu sëri. Yaa Rabbu, yaa Rabbu, yaa Rabbu, yéen la saxal ndimbalam. Barab bi yéen la naatal ko, dëkk bi yéen la naatal ko, ndaw ñi yéen la jiital leen, dooleel leen, ndaw ñi yéen la jiital leen, dooleel leen, ndaw ñi yéen la jiital leen, dooleel leen. Yaa Rabbu, yal na nga naatal kër yi, yal na nga maye dépasse te gaawee ko. Yaa Rabbu, yal na nga maye dépasse yi. Yaa Rabbu, yal na nga maye dépasse yi. Yal na nga naatal dëkk bi. Mbooleem ko fi bëgg a tabax, yal na nga mën a tabax. Mbooleem ko bëgg a yëkkati ko, yal na nga yëkkati ko. Mbooleem ko bëgg a xam, yal na nga xam. Kuy commerce, yal na nga jarle.
Macha Allah, su ko defee, incha Allah, ki nga xam ne mooy raisu Shababu Aynu Rahma, mooy seen président bi, am na maqula bu mu war a jàllale, incha Allah. Waaye lu jiitu loolu, am na benn qasida bu ñu fi waxoon ci langu yaaram. Shaacir bi, bi sëriñ bi radiyallahu anhu génne jamono, dafa jël xalimbaam, mu ne: fa inna oxset min shuhuri alawalim bihi gaaba anna shamsu siini wa saalum. Mu ne fa inna oxset, naka weer wii ñuy wax weeru oxset, min shuhuri alawalim, mu ngi bokk ci weeru at mi, mu ngi bokk ci weeru àdduna, ndax Yàlla moo ne: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra. Li mu weer yi fa Yàlla mooy 12 weer. Kon weer wii di oxset benn la ci yooyu. Mu ne bihi gaaba anna, ci weer woowu di oxset ci la shamsu siini wa saalum, jantab siin bi ak saalum, ci la faddu woon dellu ci borom. Mu ne bihi gaaba anna zu ulumi almaarifi mumiddu rijaali murshidu alaalami. Ne ci weer woowu di weeru oxset ci la ñu faddu woon kan? Mu ne ki nga xam ne moo dajale borom, moo dajale xam-xamu xam Yàlla yi, waaye kooku mooy ki nga xam ne mooy tëbbu mboolem góor Yàlla yi, waaye mooy jubal mboolem aalam. Nee na fa tabban li hada alchahr, shahru alshadaid wa xawfun wal alaamu ka qurxati saarimi. Wallahi, nee na toskare ñeel na weer wile, ndax ci weer wii ci la ñu tat-tat, muy métti bu tar ci la ñu dal, waaye ak ragal ak ay méttit yu méttee métti ci la ñu dal, ba mel ni kuñ jëm xeec mu dugg ci moom baraw. Mu ne fa lawla rida fi'lun wa qadrihi fala nu'minanna na'yi aqtamtama al-aalam. Nee na su fekkoon ne duhut gërëm gi nga xam ne moom la ñuy gërëm jëf yi nga xam ne moom la Borom bi subhanahu wa taala jëf te dogal ko, su boobaa duñ mës a gëm mukk di jaale wante ki nga xam ne mooy géeju mbambulaan gi, wala mooy borom xam-xam bu rëy bi nga xam ne mooy xamal mboolem aalam. Macha Allah, ñu ngi ndokkeel shaacir bi muy Mouhammad Dieng, nga xam ne kay Moriya, macha Allah, woyam wi, ñi xam woy xam nañ ne woy wi rafet na lool, macha Allah. Su ko defee, ki nga xam ne mooy raisu shababu Aynu Rahma, ñu ngi koy tarxib mu ñëw ilqa ay kalimaat.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ñi fi teew ñëpp te di leen gërëm, te di leen nuyu tamit, te di leen tatagal, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sunu kilifa Cheikh Mouhamadou Taha, mu yeggale ñu ko ci kilifa gi nga xamante ni moom mooy sunu kilifa gu tedd googu di El Hadji Abdoulaye Ndiaye. Ginnaaw loolu, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di bokk ak ñëpp bés bi nga xamante ni ñun ñëpp kenn umpalewu ko ci ñun lu mu doon ci ñun. Di ñaanal sunu kilifa googu di Cheikh Mouhamadul Amin Jim Ndiaye, yal na Yàlla yokk leeram, taal ñu ci barkeem. Ginnaaw loolu nag, comme ni ñu ko waxee, Shababul Haynu Rahma mu ngi nii.
Comme ni ñu ko suñu kilifa googu daan waxee, muy kilifa Cheikh Abdoulaye Ndiaye, sabab de ay ndaw lañ yoo xamante ni bëgguñu leen lu dul Yàlla, jëmuñu ci kenn tamit ku dul Yàlla, te xooluñ ci kenn tamit lu dul Yàlla. Suñu fekkoon dañuy xool leneen, dañ koy xooli feneen. Waaye bi mbir mi nga xamante ni tey sabab bii tey moom mi nga xamante ni moo ñu ko sos ànd ak ñun, nàmpatal ñi ci li nga xamante ni mooy bëgg Yàlla, ànd ci liggéeyal ki nga xamante ni moo di Cheikh Mamadou Lamine Jim Ndiaye. Ci ni ñu ko daan tàggatalee, dañ daan faral bu ñu daan toog di def daayira sax, suñuy tudd Yàlla di tudd Yàlla ba tudd turam ci biir zikar bi, mu ne bu ngeen xamoon bu ngeen di tudd zikar ba tudd Cheikh Mamadou Lamine Jim Ndiaye ci biir zikar bi ni muy def si man moo gën sax man bu ngeen di tudd sama tur. Kon kooku nga xamante ni kon moo ñu nàmpatal ci bëgg Cheikh Mamadou Lamine Jim Ndiaye, kon ñu ngi ko koy sante bu baax di ko gërëm. Sabab nag comme ni ñu koy waxee, ay ndaw lañu, amuñu dara ci gis-gis, waaye am nañ lu ne. Lu tax mooy am nañu Yàlla, ginnaaw bu ñu amee Yàlla am nañu Cheikh Mamadou Lamine Jim Ndiaye. Ragaluñu dara tamit, fépp fu suñu bët bii taxaw ñeme nañ faa teg suñu tànk ngir lan, ngir jëm jëmali ko, ndaxte xam nañ ki ñu àndal, ki ñu àndal ku ànd ak moom ku nekk waroo ragal dara. Cheikh Mamadou Lamine Jim Ndiaye jëmm la joo xamante ni ku ko xam ku nekk yaakaar naa ne waroo toog gis dara ni man li jomb na ma, te ñun loolu la Cheikh Abdoulaye Ndiaye def si ñun. De leen xool li nga xamante ni tey lii ngeen dem di ko jëli. Loolu nag la ñu bëgg ci ëtt bi nga xamante ni tey fi lañ jël suñu yaakaar yëpp ñu def ko fi. Di ñeel ñi nga xamante ni nag tey ñoom la fi Yàlla jiitaloon ñi nekk fi, ñoom la fi Yàlla jiital sax lay wax, di suñu kilifa Cheikh Abdoulaye Guèye ak suñu kilifa Cheikh Jim Cissé, ñoom ñooñu ñëpp nga xamante ni tey seen liggéey tey moo waral tey lii yëpp am fi, ndaxte ñoom ñoo àndoon ak góor gi di liggéey ba li yegg si fii. Kon tey yaakaar naa ne bu ñu yegsee fii, wax dëgg Yàlla, ku leen jaaraamalul ku nekk waroo leen jël dara di ko teg seen kaw. Kon wax dëgg Yàlla, Cheikh Abdoulaye Guèye ñu ngi leen di njaaraamal, di leen wax ne yal na Yàlla yàggal seen i taxawaay. Di sant di gërëm ñëpp, gërëm gi nag ak sant gi yëpp duñu ko commencé ci kenn ku dul suñu sëriñ Cheikh Abdoulaye Ndiaye, moom mi nga xamante ni moo ñu tàggat, moom mi nga xamante ni moo ñu woo, woowuñu si boppam, ndaxte duñu toog mukk mu naan ñi kaay leen, man Ndiaye laa sant, sama papa nii, sama nangam nii. Waxuñu lu dul Yàlla ak yonentu ba, te gisuñu si moom dul lenn lu dul li nga xamante ni moom la kilifaam gi yàgg woote, muy lan, mu di njub ak ragal Yàlla. Ndaxte ñun ay xale lañu, waaye duñu toppee kenn leneen lu mooy ak lii. Bu fekkoon ne dañ koy toppee keneen, yàgg nañoo nekk si leneen lu dul loolu. Bu fekkoon tey dañuy toog di am leneen loo xamante ne moom lañ koy toppee, yaakaar am na feneen fu ñuy yenn fu dul fii. Ndaxte ku koo xam-xam ku nekk ne fay papaam tegoon tànkam foofu la teg tànkam. Loolu la ñu gis si moom ba tax ñu ñëw ànd ak moom ci loolu. Ginnaaw loolu nag, comme ni ñu ko waxee, programme baa ngi nii. Mbir mu nekk nag su amee du ñàkk ñoo xamante ni di nga toog nga remercier leen. Waaye Cheikh Abdoulaye Ndiaye, ñu ngi lay wax ne monsieur le maire Saliou Cissé, nga ñaanalal ñu ko Yàlla. Mosuñoo taxaw ci tànt nag di gërëm kenn, waaye moom dinañu ko gërëm, ndaxte olof dafay wax ne nit su la defalee lu baax da ngay taxaw ci mbooloo mi nga sant ko. Dugal na ci loxoom, jàpp ci, yee nañu ko heure bu nekk. Démb dañoo toog amuñu mooy li nga xamante moom lañu waxee, mu ne jël leen sama kaat kan ngeen demee ko. Loolu wax dëgg Yàlla, ku la ko mënal boo taxawee ci mbooloo mi war nga koo gën a. Kon nag ñu ngi lay wax nga ñaanal ko Yàlla, mébét bi mu am ci Kaymoor fii, Yàlla may ko kattan gu mu ko yeggalee. Su loolu yegg weesoo, comme ni ñu ko wax, ñi ngi sant ndawu sabab yëpp te di leen ñaaxaan ne nañu jóg ci li ñu nekkoon, gën di xër di liggéeyal Cheikh Mamadou Amine Jim Ndiaye, ndaxte pertement nekku ci. Képp ku ko liggéeyal ku nekk dina la fay ba wis la. Sëriñ Jim, ku ko liggéeyal dina la fay ba wis la. Kon nag liggéeyal Sëriñ Jim amul pertement. Kon nag li ñuy woote ñun ñëpp, ndaxte ku gis lii nga xamante ni jëmm ji ko jiite moo gën a xeebu si ñëpp, gën a doy waar si ñëpp, toog ñu ne ndaw ñooñu ñoo fexe ba taxawal lii. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne du suñu mën-mën, du suñu amam te du suñu kàttan, waaye nag dañoo taxaw fu dëgër, dañoo taxaw fu dëgër. Moo tax lépp loo xamante ni daal ñu ngi koy séntu rek, ñun dañuy taxaw foofu bu def ko fa. Bu loolu weesoo du ñu guddal, ndaxte ku ne xam na ne mbir mi nu mu demee bari na ay kàddu yu fa war a jaar, daanaka sax mënoon na si bañ ñàkk, waaye ñenn ñi ñooñu ko xaw ji. Ba tax na daal ñi ngi sant bu baax di gërëm ñëpp, di ko wax ne liggéey bi daal mu ngi nii. Ginnaaw bu mbir Yàlla doxalee ni mu dogalee, mu bàyyi ñi ak ki nga xamante ni mooy rakam jii di Cheikh Mamadou Taha, ñi ngi ànd liggéey bi, mu ngi koy doxal ni nga xamante ni noonu la war a doxee. Wax dëgg Yàlla, ànd ci ñun ci lépp lu ne fu ne, Lépp loo xamante ni tey moom nga gisoon ci moom ba yaakaar ko ba jël ko teg ko ci bopp sabab bi, mu ngi ko ci doxal. Kon tey yaakaar naa ne ñun ñi ngi sàkkuwaat sa ñaan bu baax a baax a baax a baax, di la sàkku bu ñaan nga ñaanal ñu Yàlla bu baax. Suba bu ñu xëyee ñii xëy di la liggéeyal, ngoon bu ñuy ngontee ñii gontu di la liggéeyal. Ñun dama naan ñun lépp lu ñu am rek liggéeyal la ñun moo ñu ko gënal. Kon ñu ngi ñaan nga ñaanal ndaw ñëpp mbëggeel gi ñu am ak cofeel gi ñu am ci yow muy gën di yokk ba saa bu ñu taxawee wala saa bu ñu këyee ñi man di gën di la xidmaal. Ndaxte damay faral di dégg benn kilifa muy wax mu ne mbëggeel ak dëggu xidma moo koy jëmmal. Xidma nag ci naka? Ci doole ji nga am wala sa am-am bi nga am. Amaguñ nag lu ne gaañi, waaye li ñu am nayuñu ko tamit pour jox la ko. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq bu baax ci kàddu gi ngeen xam ne lu si jub rek si sunu borom la, lu si dangi tamit ci suñu matadi la rek. Jërë ngeen jëf.